Ndeysaan Souleymane, ñu ngi ci huitième combat de la soirée. Arbitre baa ngi bëgg a siffler, dox ci diggante Gaucher ak xale bi nga xamante ni mooy Paul bu Yëmbal. Waaye Souleymane ci profito rek di nuyu ndeysaan association bu mag boobu nekk fële ca bëri. Ndeysaan président ba di Sadi bu Ba, maa ngi leen di nuyu waa bëri, nit ñu baax lañ. Maa ngi leen di bëgg di leen ñaanal seen association boobu, yàlla na ko sunu borom teg ci loxo, taxawu ko, mu nekk association bu gën a mag ci association yi. Waa bëri nit lañ.
Ndeysaan Mbaye.
Maa ngi leen di nuyu.
Waaw, huitième combat de la soirée ngeen am noonu, Boy Paul bu Yëmbal.
Ndeysaan.
Ak Gaucher.
Gaucher face à Paul bu Yëmbal Marin face à Gaucher, huitième combat de la soirée, journée Diaw Production. Ndeysaan ñaari mbër yi ñu ngi leewaatoo, mbokk yi, ñaari mbër yi ñu ngi leewaatoo. Ndeysaan Paul bu Yëmbal face à Gaucher. Di leen fàttali ne Gaucher ma ngi nekk ci écurie Jëf Soog a nekk. Ndeysaan.
Waaye Paul mi ngi nekk Yëmbal Marin.
Paul mi ngi nekk Yëmbal Marin, Souleymane. Ndeysaan Paul, attention, protestant waddul, protestant waddul, attention, Gaucher face à Paul Marin. Ndeysaan songo nan ñoom ñaar, Gaucher face à Paul bu Marin. Ndeysaan Gaucher face à Boy Paul, Boy Paul face à Gaucher, mbokk yi, lundi 29 mai 2023 fii ci arène nationale. La ilaha illallah, xale baa ngi door moom.
Waaw.
Ndeysaan Boy Paul face à Gaucher, Jëf soog a nekk. Leen wax ne nag ndeysaan Boy Paul moo féete sunu ndeyjoor, Paul bu Marin moo féete sunu càmmoñ, mbokk yi. Attention, attention, Gaucher ngi dóor, Gaucher dóor na léegi crochet, Gaucher dóor na léegi, mbokk yi. Gaucher face à Boy Paul. La ilaha illallah, xale yi ñoo lay ndeysaan. Gaucher face à Boy Paul, Gaucher face à Boy Paul. Production di leen fàttali ne rek grand combat bi Mam Mor la ak Caatu Mbaalo, waaye danan am ñang mbaalo ak Thiely bu nu pare. La ilaha illallah, waaye xale yi ndeysaan ñoo am jom. Paul, Boy Paul face à Gaucher. Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi jàppante. Ñoom ñaar jàppante nan ba léegi. Boy Paul mi ngi nekk Yëmbal Marin, waaye Gaucher mi ngi nekk Jëf soog a nekk, mbokk yi, fii ci arène nationale. Ndeysaan, waaye ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi noon ci géew bi jàppante ba. Ndeysaan kenn ku ci ñoom di seet ndeysaan pexe yoo ji daane sa morom, waaye ñu nekk xale yu am jom, xale yu mat a bàyyi xel. Arbitre bi àtte na leen, lu xew?
Dañoo jàppante rek, action amul, dara xawul moo tax.
Jàppante rek, dara amul moo tax arbitre bi àtte leen.
Arbitre bi dina leen woo.
Ñaare arbitre bi day bëgg action gaaw.
Waaw, mooy yoon.
Pour lamb ji gaaw a jeex, ndax bu ñu jàppee ku ne jàpp, dañuy bëree 5 minutes te action du am.
Waaw, ba léegi ñaari
Arbitre bi sifflé waat na, mbokk yi. Mbaa bi dox ci diggante Boy Paul ak Gaucher.
Boy Paul bu Yëmbal Marin face à, attention, attention, Boy Paul door na léegi, Boy Paul door na léegi, song daw na jël Gaucher, Gaucher, Boy Paul, Gaucher face à Boy Paul. Ndeysaan Gaucher, ndeysaan Gaucher, Gaucher ngi noonu di dóor, moom moo la wan ginnaaw, moom moo yor ngembul ndeysaan. Arbitre bi
C'est la mi-temps, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps.
Ay, temps bi gaaw na de.
Bëri nañ 5 minutes.
Bëri nañu 5 minutes, bëri nañu 5 minutes. Gaucher moo song léegi, arbitre bi àtte leen ci deuxième mi-temps bi. Combat bi dox ci diggante Gaucher numéro 2 ak Boy Paul numéro 2 bu Yëmbal Marin. Ñu leen di fàttali écurie Jëf soog a nekk la waat na combat bi, mbokk yi. Gaucher face à Boy Paul, Gaucher face à Boy Paul. Ndeysaan ñoom ñaar, waaw. Gaucher face à Paul, ndeysaan. Attention, attention, Gaucher, Gaucher face à Boy Paul, Gaucher face à Boy Paul. Ndeysaan Gaucher numéro 2 ak Boy Paul. Attention, lu xew? Oh, songo nanu ñoom ñaar. Gaucher numéro 2, Boy Paul. Jël na ko, jël na ko, attention, attention, luy xew? Dara xewagul, dara xewagul. Gaucher, Gaucher, Boy Paul daan na ko, daan na ko.
Daan na ko Boy Paul.
La ilaha illallah. Oh.
Gone Yëmbal gi daan na ko.
Boy Paul, Boy Paul daan na Gaucher numéro 2, jël bu amul benn Bëre nañ bëre bu neex.
Waaye bëre nañ ne bëre bu neex. Waaw. Boy Paul nañ ko bàyyi xel, xale bu mën, xale bu am jom la.
Xale bu ndeysaan, xale Yëmbal bi daan na.
Ba xooloon mbooloo bi mu indi.
Mbooloo la indi ndeysaan. Boy Paul, Boy Paul daan na, mi ngi noonu, gis nga noonu ndeysaan, gis nga noonu Boy Paul.
Liggéey wani liggéey rek lay def.
Wallaay liggéey na.
Loolu lay jëriñ.
Xale bi liggéey na. Boy Paul numéro 2 bu Yëmbal Marin moom moo daan ki nga xam ne mooy Gaucher jëf soog a nekk ndeysaan. Yëkkati na coach bi, yëkkati na coach bi ndeysaan. Waaye xoola xale bi waay, xoola xale bi ndeysaan.
Alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla ju si yoon bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu entraîneur Mor Fall, ay sonn si ñun, di sant Saloum, di sant sama supporter, di sant Maawa Diaw ama fayam, Thierno Bac Fall, ay sonn si man, Pape Seras maa ngi koy.
Ñëwal ci li nga bëree. Moo tax combat bi yàgg nga daw xeex.
Waaw, parce que dañoo sa loxo bu mu jóg te je respecte bien mes entraîneurs tamit. Xam nga luñ ma wax lu xeex, ma ñëw di xeex yàq sama lambo, te buñ doon bagaar sama combat mujj damaa xeex. War na Yàlla tey ma ñëw ñu téeloo ma sama loxo, mënu maa xeex. Looloo tax loolu laa jëfee, di santaar bu baax.
Ñu gis mu lay mbot.
Waaw.
Nga yoo xeex dafa mel.
Yëmbal Marin laa nekk, dañuy contact ba guddi ñu taal lamp. Di ñaanal Boy Diop 2, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal Sa Thiès, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal kii mu tudd sax biir bu ndaw. Waaw, maa ngi sama ginnaaw entraîneur rek Mor Fall, lu ma digal ma def, lu ma tere ma bàyyi.
Mais am ngay adversaire, war nga mën a bëre ak ñoom.
Waaw, moo tax ma ne maa ngi si ginnaawam rek, maa ngi si ginnaaw Mor Fall.